Ci aju duñ ci soreegul, ñu fas yéene jox kàddu gi Serigne Djily Bousso mi nga xamante ni dafa bokk ci al lajna asaqafiya, waaye jiite al lajna al ilmiya. Ñu fas yéene ci ànd ak moom. Su ko defee ñu jébbal ko kàddu gi mu nuyoo ak mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy topp ci Magal gi TV. Kon Serigne Djily, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ajmain. Sëriñ May, ñu ngi lay delloo nuyoo, di nuyu bu baax a baax tey ziyaar ñu ñuy topp ñëpp, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ak ndokkeel gi ci jamono yu seetlu yu tedd yi ñu toll, Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ko ñaanal suñu borom tëbb ko ak wér, yokk ko kàttan ba mu àggale ci sagoom te ñu ànd kook moom. Noonu lañ ko ñaanale kilifa yi koy jàppale ci liggéey bi yëpp. Di nuyu ñi ñu fekk ci bunt bi, te yaakaar naa bu ñu ko tegee ci sa loxo rek mu doy sëkk, Sëriñ May.
Jërëjëf Sëriñ Djily. Su ko defee ñu njëkk ci bëgg nga xamal ñu, comme dañuy jàngat lépp lu aju ci teggini ziyaar, ñu bëgg a xam lan mooy baatub ziyaara. Dañ koy faral di dégg te baax nañu xam lan mooy ziyaara.
Jërëjëf Sëriñ May. Dafay mel ne ziyaar buñ ko waxee, baat bi dafa soqi ko ci baatub arab. Buñ ko mënoon a jegeele ci wolof, dañ naan mooy seeti rek, seeti. Loolu lay firi ci aw làkk. Waaye bu ñu ko waxee nag, luñ ci jublu dafay mel ne sëñ bi radiyallahu anhu tekkiloon nañu ko ci biir fataawaay yi, laaj yi ñu ko daan laaj mu daan tontu. Tekkiloon nañu lan mooy ziyaar. Ci biir tekkin wa da nga cey déggee xaw na caa leeral nuñ koy defee ak lañ cey jublu. Dafa waxoon, dañ ko laajoon xaalatu ziyaara, ni ñuy ziyaare. Mu ne: amma xaalatu ziyaara fa an yaxruja zairu ila al mazur lillahi tabaraka wa taala wa li rasulihi alayhi salaatu wasalaam wa lil uxuwati fi l islaam. Ziyaara dëgg-dëgg buñ ko waxee mooy kii ziyaare ji day génn, kon day laaj déplacement léeg-léeg, ndax mooy seeti. Booy seeti mbir wala jëmm da ngay génn, da ngay def déplacement. Az-zair, kii ziyaare day génn jëm ca la muy ziyaara, ilal mazur rek la wax. Léegi nag li ñuy ziyaare mën naa xeetoo, mën nañoo ziyaare jëmm ju baax ku ñuy yaakaar ci moom barke, di dabu ci moom ndol leen ci wàllu suñu borom ak yokkute, di ko ziyaare ngir wut ci ngërëmul suñu borom, di ko ziyaare ngir gën cee dolli ko ak leer, di ko ziyaare ngir waaru, ngir dellu ci Yàlla, li ñuy wax madat ak tëbb. Kon daal ak yokkute guy am ci diggante nit ki ak boroomam, te mu koy jaarle ci gis nit ku baax ku Yàlla def ci ak moom ak mbaax. Ku mel noonu mën nañ koo ziyaare. Kon mën nañoo ziyaare jëmm, mën nañoo ziyaare barab, mooy barab boo xam ne suñu borom daf caa def barke, dañ faa liggéey barke, wala suñu borom binde ko barke, wala ñu fàggul ko barke. Barab bu mel noonu mënees na ko ziyaara. Kon li ñuy ziyaare mën naa nekk jëmm ju baax, wala borom xam-xam, ab yonent, wala ab waliyu, wala yu demee noonu. Mën naa nekk it barab boo xam ne dañ faa fàggu barke, wala suñu borom binde ko barke. Mën naa nekk it mbir loo xam ne am mbind la, wala daal mbir moo xam ne rek barke dañ ko sàkkul. Mën naa nekk alxuraan, ndax suñu borom da koo def mu nekk mubaarak, dafa am barke. Mën naa nekk xasaayid yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax na ci ay barab yu wuute ne barke la. Mën naa nekk lenn ci mbindum gaay yu baax yi. Mën naa nekk seeni yëf yoo xam ne ñoo ko moomoon, ay yére wala ay bagage wala yu demee noonu. Kon daal mën naa nekk yooyu yëpp. Kon lépp lu am barke rek lu ñu ziyaare la. Fépp fu ñu yaakaare lu baax rek, wala ñu fàggu fa lu baax, luñ mën a ziyaare la. Kon kii ziyaare day génn dem ca loola, waaye lu mu ciy jublu nag lillahi tabaraka wa taala.
Da koy def ngir Yàlla, ngir yokku ci wàllu Yàlla. Da koy def it ngir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax la tax ñuy ziyaare barab boobee mooy loola dafa nekk, loola dafa sax, Yàlla dafa sax, njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa sax. Bu dee kuy dund nag, mën nga koo ziyaare ngir jokku sak mbokk gi nga séq ak moom ci wàllu lislaam. Kon ci gàttal mën nañoo tënk ci loolu ci ni ko sëñ bi xamle ne mooy ziyaare dëgg-dëgg.
Jërëjëf Sëriñ Jili, mel na ni leeral nga ñu lan mooy ziyaara. Mooy nit ki faw mu jóge ci benn barab dem ci beneen barab. Ñaare bi tamit ziyaara mënees na koo def jëmm, waaye mënees na koo def barab, waaye mën na sa koo def tamit loo xamante ni dañ ci def tabarruk, lu mel ni alquran, lu mel ni xasaay di sëriñ bi. Kon jërëjëf ci loolu. Mel na ni loolu nag, ginnaaw bi ñu xamee lan mooy ziyaara, faw lislaam moom lépp lu mu santaane rek dana ko wax naka lañ koy defee. Te bu ko waxee tamit bëgg nañoo xam jullit bi koy def yan teggin la ko war a booleel ngir mu mën a jariñu ca loolu.
Ok, jërëjëf sëriñ May. Teggin yi moom léeg-léeg dafay topp li ñuy ziyaare ci jëmmam. Am na ci teggin yooyu mënees na ko, mën nañ koo bokk ñoom ñëpp, waaye am na ci teggin yoo xam ne nag léeg-léeg dafay laaj ak teqantal. Bu fekkee ki ñuy ziyaara kuy dund la, sëñ bi tontuwaale woon na ko ca laaj boobee.
Ca fatwa ba.
Ca fatwa ba. Ca fatwa boobee. Waxoon na ne yow mi ziyaara di dem ca ku baax ka ngay ziyaara, na fekk nga am ci ndigalam. Loolu nag bu dee suñu jamonoy màggal gi, képp kuy ñëw Tuubaa di siyaare nit ku baax, fekk na nga am ci ndigal. Ndax ndigal li isnu am la woon ca jugoon ci Sëñ Tuubaa, Cheikh Mamadou Fadal ñoo gën koo yaatal. Ak i mbokkam yi mu fi àndaloon di liggéey Sëñ Tuubaa ak seenu njaboot gi fi nekk tey. Kon na ca am ndigal. Buy ñëw, buy génn it na ca am ndigal. Noonu la ko sëñ bi waxe woon. Mooy ki ku baax ki ngay ziyaare na nga am ndigal ci jàll si. Boo demee na la wax jàll sil. Moo tax képp kuy ziyaare si ci dëkk bi, gannaaw boo amee ndigal it, boo demee ca sëb sëriñ wala ku baax ka ngay ziyaare, na nga am ndigal ci mu bàyyi la nga mën a jàll si ba egsi ci moom. Nee na boo demee ba toog it, ngal la bul yàkkamte, na nga bàyyi ba mu yeewi la, ndax loolu ci teggin ñi la bokk. Yeewee gi nag fii léeg-léeg mu nekk yeewee goo xam ne day matale. Dañ naan màggal gi bis sàngam wala waxtu sàngam lay tàmbali, mooy kon digal nañ la nga dugg def say ziyaaraat. Waaye waxtu sàngam wala bis sàngam la ñuy yeewee, kon mooy yeewi nañ ñëpp. Lu may ko fi am yeneen yitte. Bokk na ci teggin it, bu dee jëmm la ñuy ziyaare, mooy nga yóbbaale fa loo xam ne jàpp nga ne dana ko bégloo. Loolu it ca fatwa ba la ñëwee. Sëñ bi wax ko. Yóbbu loo xam ne jàpp nga ne dana ko bégloo te du ko lor. Kon lépp looy ziyaare, moo xam luy dund la, na nga am melokaan woo xam ne bu ko gisee dana ko bégloo. Boo mënee yor addiya joo xam ne dana ko bégloo. Boo mënee def xidma boo xam ne dana ko bégloo. Boo mënee jëf jëf ju baax joo xam ne da nga koy def avant nga koy ziyaare si joo xam ne dana ko bégloo. Kon daal lépp loo xam ne jàpp nga ne dana ko bégloo rek, nga yóbbaale ko, moo xam muy ci melokaan, moo xam muy ci wax, moo xam muy ci jëf, loolu ci teggin ñi la bokk. Loo xam ne du ko lor. Kon bu doon koo xam ne nekkatu fi, nga xam ne barabam la ñuy ziyaara, amal melokaan wu rafet woo xam ne tey bu jàkkaarloo woon ak yow, te dëgg la sax mi ngi jàkkaarloo yow, dana ko bégloo. Tooge fa toogin woo xam ne dana ko bégloo. Nekk fa melokaan woo xam ne dana ko bégloo. Loo xam ne du ko lor, du ci am dëgg-dëgg lor ji sax ci yow lay dellusi. Waaye noonu la ko waxee rek. Bi ci tege mooy nanga ci am yéene ju sell. Ziyaara dolli ko ci wàllu pas-pas la. Dolli ci ku ci ay leer la. Dolli ko ci ay barke la. Ak yokkute ci yoonu Yàlla. Moo tax ku koy def da ngaa war a am an niyatu saadiqa. An niyatu saadiqa. Sëñ bi dafa àgg ci ne li ma la waxoon nga yóbbaale ko sax, boo demee ba tële ko, mënoo ko yóbbaale ci sa loxo, na nga am yéene ju sell. Boobaa yéene ji, waaw, na nga ko fas ci sa xol. Boobaa yéene ji mën naa wuutu jëf ji. Kon daal bu ñuy ziyaara, rawatina barab yi ñuy ziyaara, rawatina ci jumaa ji ak yu ni mel, nga xam ne ay barab la yoo xam ne dañ koy ziyaara ngir fekk fa ku baax ku fa làqu, wala lu baax lu fa nekkoon. La ci ëpp solo mooy bu ñuy dem ñu yóbbu fa melokaan wu rafet. Te bu ñu demee it ñu yem fañ ñu yemloo. Ndax lépp lu am barke dafa am nu ñu jëflanteeg moom. Sëñ Tuubaa laajoon nañ ko ci wàllu barkeelu, ci lu mel ne ndoxum zam-zam ak yu mel noonu.
Ak jël suuf di ko jële Màkka di ko yóbbu sab dëkk ak yu mel noonu. Mooy leen barkeelu daal, li koy tënk mooy lépp looy barkeeloo da nga koy defee ci ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglee. Bul topp noo nasaraan ñi dañ daan def di jël seeni xabru yi yonente di ko def ay jàkka, ay jàkka. Sëñ Tuubaa dem na ci baag ci ne ndax loolu sax di ëppal ci loo war a barkeeloo wala ci loo war a ziyaar, léeg-léeg mën naa indi nit ki ci mu bokkaale wala yaas billah, mën na ko yóbbu sax ci ak kéefar. Daan ne lenn lu ci ne nanga ca mën a jariñoo noonu nga cay barkeeloo. Bu dee jàkka na nga cay barkeeloo mooy da ngay dem julli fa. Kon noonu lañ koy ziyaara. Ak ànd ak teggin ñu rafet nag, ànd ak mat, ànd ak fas ci sa xol ne da ngaa bëgg a jariñoo. Bu dee ab kaamil wala xasida, nañ cay barkeeloo, nañ cay wutee lu baax mooy jàng ca. Boo ko fekkee mu nekk ci barab bu yellut, ngay toxal ko yóbbu ko ci barab bu yell. Bu dee lu ñuy jëfandikoo, bu dee moo xam muy am ndox, man soxna jaaram mi ngi ci biir jumaa ji, moo xam muy aynu rahmati, wala faneen ak faneen ak faneen, nañ cay barkeeloo mooy jëfandiku, naan ca. Loolu rek la. Wala bu fekkente ne da nga caa bëgg a sangu, nga sangu ca. Waaye kenn du ca def laneen lu bokkut ak loolu.
Nga xamante ni li ñuy faral di gis du ab téere bu ñuy teg di ko raay, wala barab boo xam da nga fay dem di ko raay. Waaye li nga wax mooy lu mu ci mënti doon, da nga xool niñ koy jëfandikoo, loolu moom mooy barkeelu.
Waaw, loolu la sëñ bi tontoon ca laaj ba.
Nga xam
dafa wax ne lépp loo gis rek nañ ca mën a jëfandikoo noonu lañ cey barkeeloo.
Noonu lañ cey barkeeloo.
Barkeelu moom ak ziyaar amul raay.
Déedéet.
Amul taf yaram. Amul fóon. Amul yu ni mel. Moo tax dañ koy tere ci jumaa ji ak lu ni mel. Fépp fu ñu barkeeloo, boo demee la nga xam ne bu dee barab bu ñuy barkeeloo la wala bu ñuy ziyaara, da ngay dem taxaw fa. Bu la neexee da nga def fa ak jaamu Yàlla. Mën nga faa julli, mën nga faa jàng alxuraan, mën nga faa jàng xasida, mën nga faa def lu baax. Waaw, yéene ci sàkku tiyaaba ngir jëmmi barab bi. Ngir jëmmi barab bi. Léeg-léeg mu nekk barab boo xam ne dañ fay nangoo ñaan, comme rawdu yi ñu baax ñi. Ñu baax ñi bi ñu làqoo fañ leen denc. Fu mel noonu muy rawdu yi, barab yi. Boo fa demee di ko ziyaara, barab la bu ñuy nangoo ñaan. Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan: waxadut huna qubuural anbiyaa'i wa saali al ibaadi wal awliyaa'i. Maanaam bokk na ci fi ñu nangoo ñaan mooy barab bi ñu baax ñi ak wali yi ak anbiyaaw yi. Bu ko defee fu mel noonu, boo demee boo ziyaara ba noppi mën ngaa ñaan, ndax barab la bu ñu nangoo ñaan. Barab la boo xam ne mën nañ faa tawassul. Ki fi tëdd, ku baax ki fi tëdd, mën ngaa ñaan ci barkeem, ci ak mbaaxam, ci aw yiw wu bari woo xam ne defal na ko suñu borom, nga jaar ca ñaan ko mu defal la lu ni mel, wala nga ñaan ko mu defal la lu baax daal ak lu mën a doon. Waaye ziyaar kon amul raay, amul yëkkati kàddu. Amul yëkkati kàddu. Isnaada rabbahu nidaan xafiya.
Xafiya.
Waaw. Yad'uuna rabbahum tadarruan wa xufiya. Ab jullit dëgg-dëgg buy ñaan, buy wut Yàlla, da koy wute ak dal, da koy wute pësséef, da koy wute ak toroxlu ak mokk. Te yooyu yëpp nag dafa wuuteek ay yuuxu, dafa wuuteek sàgganu ci ak colka, dafa wuutee tamit ak ñàkk am comportement bu rafet. Kon kii ziyaar na waajal boppam, dafa war a waaj, laab. Bëgg nañ sax mu def jëf ju baax ju ko joo xam ne dana ko gën a jegeel borom, nga xam ne bu ñëwee rek lii dox ci diggante bi day daal di néew.
Day daal di néew.
Waaw, ndax day fekk moom fóotu na ba pare, day ñëw rek ngir sol. Waaye li ëpp a def mooy ñàkk a jekk ñëw ci ziyaar. Loolu mën na laa indil jafe-jafe, waaye mën naa indil jafe-jafe ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu barab ba nga xam ne fa nga jëm di ziyaar.
Jërëjëf sëñ Jili ci teggin yi nga xamante ni indi nga ko, mel ni ay teggin yu ama am solo la ci képp koo xamante ni yaa ngi waaj fas yéene ñëw ci dëkk bu tedd bi. Yooyu nga ko waxee, tudd nga ci ay barab yu ama am solo ci dëkk bi, lu mel ni jëmmi barab bi muy Tuuba, naka noonu tamit jëmmi jumaa ji, waaye naka noonu tamit mooy jëmmi barab yi nga xamante ni fi lañ denk kilifa yi, waaye naka noonu tamit barabu ziyaare yi nga xamante ni. Ñu ñëw ci ñetteelu tomb bi, muy nag daayira bii ñu teg liggéey bi ci loxo, muy daayira Muqaddamatul Xidma, nga xamante ni ñoom ñoo ajoo lépp lu aju ci wàllu jumaay Tuuba ak yi ci aju. Xëy na waxtu amul, Ngir ñu fas yéene waxtaan ak li ñu leen dénk lépp, waaye nag ñu jukki ci jëmmi jumaa ji. Lan mooy yi nga xamante ni daayira bi dina koy santaane ci képp koo xamante ni ab taalibe Sëñ Tuubaa nga wala ab jullit bu bawoo fenn ngir ñëw ci màggal gi, ngir sàmmonte yi nga xamante ni moom dafa mel ni ay ndigal la yu bàyyi ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha jaar ci Muxaddamatul Xidma, képp ku dib taalibe war koo dégg, rawatina ku dib jullit.
Ok, jërëjëf. Daayira Muxaddamatul Xidma moom seen liggéey ci jumaa ji weesuwul fexe ba santaane yi lislaam tër, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu ñëwee feddali ko, gën koo yaatal, njabootam gu baax gi it gën koo dëgëral ci di fexe ba muy wëy. Daayira bi yooyu lay jéem a wëyal fu mu toll. Muy nag daayira boo xam ne dafa bari ay sas, ndax sas gën tërëy nga nekk mbooloo moo xam ne da ngay liggéey ci biir dëkkub Sëñ Tuubaa bii nga xam ne dafay ñaanoon lu baree bare. Bokk na ci li mu fi ñaanoon mooy: suñ borom, maa ngi lay ñaan sama kër gi nga dindi fi lépp luy yàq, wal tasrifan jumlata ma yufsidu an yadi wa an daari sarian xaytu an xaytu an, fu mu mën a dawee di ñëw rek na nga ko kar. Kon loolu ci liggéeyu daayira bi la. Kon lépp lu mën a yàq wala mu jamtal ak yàq jëm si ci barab bi muy jumaa ju mag ji, daayira bi dafay taxaw ngir jàmmarloo ak loolu. Moo tax ñoom dañoo def seenu sas benn bay tënku ko muy wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabbitanhu bil haadil wa fi. Kon ñun ay muslixuun lañu jàppe suñu bopp ci barab bi, mooy ay defarkat, ay gindikat, ay laabirekat, ñoo xam ne dañoo bokk ak ñoom sëriñ bi di liggéey ngir Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ngir jëmmal njàngaleem sëriñ bi, muy mbooloom jullit ñëpp, rawatina mbooloom murid ji. Ñuy xool nag nu ñu def ba mën leen a gindi, ba mën leen a laabire, bañ mën a bokk liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loolu mooy liggéey bi dëgg-dëgg ci biir jumaa ji ak ca barab ya ak yu ni mel. Laabire gi ëpp solo nag gi ñuy joxe mooy képp ku ñëw ci jumaa ji na nga yor melokaanu rafet, melokaanu jullit wu mat sëkk, na nga futtiku ci lépp lu jaarul yoon, fexe ba takkaayoo lépp lu baax, na nga jàppale ndaw yi ngay fekk ci bunt yeeg barab yu wuute yi ci gindi yi ak tegtal yi. Ndax daayira bi alhamdulilah xëy na ay jamono gënoon naa metti, teewutoon liggéey bi mi ngi doon dox jamono Cheikh Saalihu. Booba am na ndigal yu daan yees ay jamono di jëm si ci ñoom, muy yu baree bari yoo xam ne dafa ñëw par ay étapes. Waaye Sëriñ Saalix lu mu ci mën a mës a digle rek daayira bi da ci xar sa tànk tubéy, lu mel ni jële fi yalwaankat yi nekkoon ci biir jumaa ji ak ñi daan weccee ba noppi di ko ëppal ak ñi daan jaay ak yu ni mel. Waaye yooyu yëpp dañ ko daan def ba noppi teewut bu jamonoy màggal ñëwee dañ daan saytu jumaa ji ci di ko setal, ci di ko taxawu, ci di organiser ziyaar bi ak julli gi. Ba tey loolu mooy am. Sëriñ Fallou Mbacke moom Sëriñ Touba Mbacke Mbaye Touba am Sëriñ Modou Yónni mi nga xam ne moo jiite comité d'organisation bi nekk ci daayira bi wax na ma ne daaw li fi doon liggéey ci ay membres mën nañ 800 personnes ci diggante màggal gi rek.
Nga xamante ni 800 personnes yoo xamante ni.
Organiser jumaa ji rek.
Organiser jumaa ji rek.
Ak li ko wër.
Ak li ko wër.
Kase. 800 personnes yooyu jàpp nañ ne ren lii ñëw ci membre, ay membres yoo xam ne pour organisation moo leen fi indi ak defar sàppe yi, def organiser ziar bi, di setal jumaa ji fu ñu toll it, jàpp nañ ne lii ñëw ren dana ëpp 1000.
1000.
Te daa am na ay jigéen, am na ay góor. Góor ñi ñooy organiser góor ñi bañ mën a ziar. Te niñ leen di organiser mooy ci buntu sow bi la ñuy jaar. Waaye buñ fi jaaree dañuy làng ak kër Sëriñ Abdou Lahad ak kër Sëriñ Fallu. Diggante boobu nag dana am ay jàdd jàdd ba dañuy àgg ca barab ba. Bu dee soxna yi ñoom ci buntu soow bi la ñuy jaar, waaye dañuy jaare fa lare fa làng ak kër Sëriñ Saaliw ba bañ organiser leen bañ dugg ci biir barab bi. Ni ñu koy defee ci barab bu mag bi noonu lañ koy defee ci barab yëpp. Ngir fexe teggin ñi mat nag ba ziyaar bi liñ ci bëgg ñun ñëpp ñu amandoo ko, mooy dañuy fexe ba barab bu ci ne buñ fay dugg ñu dugal fa lim bu néew, lim bu bariwul lool. Ndax loolu danañu permettre ñaar, dana tax nit ñi duñ fa dajaloo, dana tax it góor ñi ak jigéen ñi duñ jaxasoo.
Nga xam ne barab bu ci ne rek góor ñi nee la ñuy toogee, jigéen ñi nee la ñuy toogee.
Nga xamante ni teggini jataay yi lislaam di santaane ci ab jataay ci diggante góor ak jigéen, saa boo duggee ci biir jumaa ji, loolu mooy li ngay njëkk a gis.
Loolu mooy li ngay njëkk a gis. Boo demee ba àgg ca barab bi ziyaar it, loolu mooy jëmmuwaat, ndax dañuy wax ne bokk na ci teggini ziyaar mooy ay nit fa ñuy ziyaar ñu bañ faa dajaloo di waxtaan. Te mbooloo mi bu ñu dajaloo xëy na waxtaan bu amut, ay rëng-rëng yi mën naa am, ay coowaloo mën naa am. Moo tax par ab lim lañuy dugal ci barab yi, par ab lim. Bu lim ba kiyee ñu arrêté waat, demaat ba mu yàgg tasanteeg ñii génn ñii duggaat. Noonu lañ koy defee ba ni màggal gi jeexee. Waxtu julli it saa yu jegee mooy bu ñu sonee rek dañu commencé arrêté lépp, bañ julli ba noppi ba toogaat ab diir daal di àggalewaat. Bis bu setit danañ setal jumaa ji, ndaw yi it fu ci ne ña nga fa, ñi ngi xool melokaan yi. Moo tax ñu ciy insister bu baax a baax ci melokaan yi, ndax neexul nga rang ba ñëw ba ci digg rang gi ñu génn la ngir sa melokaan wu ñaaw. Moo tax danañ xool melokaan yi ci góor. Melokaan yi mooy am comportement bu rafet, am laxasaay gu jekk. Xëy na am na ci yoo xam ne duñ ci xóotal ba mu ëpp, ndax duñ ci topp nit ba mu ëpp, ndax dañuy jàpp ne bu awra ji sutura woo nga am melokaan bu rafet rek baax na, waaye nu mu gën a rafete rek moo gën, ndax it image bi da ci am solo. Masalan ki sol t-shirt ak tubéy moom kenn mënu koo jamate ci lislaam, moo tax danañ maslaa ak moom. Waaye li gën mooy nga sol yéreb kuy dem jumaa, yéreb kuy ziyaare, kuy sàkk ju suñ borom, loolu mooy li gën. Bu dee góor ñi daanaka mën nañoo tënk ci wàllu ko. Bu dee góor it bu mu takk lu mu warut a takk, lu mel ne ay jaaro ak kilam ak yooyu, bu ko takkee dañ ko koy tekkiloo, buñ ko ko tekkiloo dañ ko koy joxaat ne ko dugal ko ci sa poos ba ziyaare ji ba génn.
Foofu nag sëñ Abdou Khadre, xam naa ni xaw a métti lay doon. Ci ku baaxoowul loolu dem ci barab ak mbooloo mi rëngi-rëngi bi ni muy baree, nga ñëw egsi ñu ne la tekkil nangam. Foofu nag mel na ni dinay faral di am ay sofaano yu fay am. Loolu tamit ñu bëggoon cee xam, bu lu mel noonu amee ñu gis koo xamante ni xëy na liñ ko wax da koo deful. Lan moo ci taxawaayu xidma?
Waaw, xam nga daayira bi moom léeg-léeg yu mel noonu du ci mën a ñàkk, ndax organiser mbooloo moo yombul, rawatina ñoo xam ne pas-pas moo leen yëkkati. Moo tax am na ci loo xam danañ ci am ak maslaa bu wér a wér. Ndaw yi nag bu ñu demee ba seenu maslaa jeex ba amatuñ pexe, dañuy jël kiñ amal ay wax indi ko ci njiit yi, ci kilifay daayira bi. Bu ñu ñëwee ñoom danañ xam ne ñuy jëflanteeg moom. Jëflante gi du weesu bil xikma wal maw'izati, waaw, alxasana, mooy wax ak moom wax ju baax, gàggante ko, xamal ko bu fekkente ne ñàkk xam moo ko waral. Noonu la ñuy toppee procédure bi, xool nu mu gën a woyof rek ak nu mu gën a baaxee. Bu dee soxna yi, liñ ciy gën a moytu mooy ñuy jaxasoo góor ñi, loolu moom dañ ci def suñ kem kàttan. Ñaareel bi it mooy seen colka. Fii ñuy lancer appel bu baax a baax ne soxna yi nañuy bàyyi xel li ñuy sol. Xam nga lu yaraax soxna waru koo sol, ab jullit rek waru koo sol ci bépp jamono, rawatina na nga nekk biir Touba, rawatina nga dugg ci jumaa ji mu am beneen wormam, rawatina nga jëm ci barab yi mu am jeneen worma, jeneen wormati. Moo tax lu yaraax wala loo xam ne dafa woyof ba mu ëpp, nga xam ne lu xew rek awra mën naa am wala mën naa feeñ wala mën naa fés, lu mel noonu dañ koy tere. Koo xam ne xëy na xàmmeewut yére bu yiw ak bu yiwut, koo xam ne xàmmeewut yére bu yiw ak bu yiwut, léeg-léeg mën naa indi loo xam ne mën naa am na lu koy accompagner, loo xam ne mën naa tax ñu mën a maslaa ak moom. Masalan mu mel ne jigéen ju ñëw barang gi sori, waaye fekk na mu yor kol gu rëy goo xam ne dana mën a sàng awra ji ci des. Ku mel noonu dañ koy maslaa ak moom mu dem ziyaare. Waaye fekkente ne loolu amu ci moom, moom dañ koy dëpp. Dëpp gi nag léeg-léeg mu metti ci ñun lool, léeg-léeg mu metti ci ki koy def. Moo tax ñuy def waxtaan yu mel nii. Ndaw yi fay nekk yi di fa nekkal xidma dañ leen di former fu ñu toll. Am nañ programme boo xam ne formation rek la, dañ ciy former ndaw ñi. Moo tax njuumte yi ñu daan def ñoom it ñu koy joyant di ci gën a bàyyi xel. Niñ koy defee fii ci jumaa ji, noonu lañ koy defee ci li wër jumaa ji yëpp. Fi ñu jàppee xurum ji yëpp noonu lañ ko fay defee. Mooy daal li wër jumaa ji yëpp moom kenn ku ci ne da nga fi am melokaan bu rafet. Ab yalwaankat du fi nekk, kuy weccee, loolu moom dañ koy tere mutlaqan. Léegi am na ci ñoo xam ne mën nañoo maslaa ak ñoom ci li jàkkaarloog jumaa ji, mooy ñi nga xam ne ay handicap lañ, ñooñu dañ leen may ñu def seen yalwaan. Waaye képp koo xam ne am nga kàttan wala yu mel noonu, wala nga bëgg a jaay, duñ la may ci li wër jumaa ji lu may da ngay def ambulant.
Da ngay wër di jaay, te bu boobaa doo taxaw, ndax boo taxawee mën naa indi xat-xat, mën naa indi raj-raj loo. Moo tax da ngay continuer di jaay. Boo taxawee rek dañ lay arrêté. Léegi nag li wër jumaa ji lañu wax, waaye fépp foo xam ne xas na jàdd ba jël am mbedd moom nekkatu ci responsable xidma.
Nga xamante ni xidma moom xorum bi lay saytu. Saa bu nit ki nag rëccee li ne ci xorum bi rek, ci loxoy ñeneen la nekk.
Ci loxoy ñeneen la nekk.
Waaw, loolu tamit Lu mat a xam la.
di leeral. Waaw.
Sëñ Jili, jërëjëf ci leeral boobu.
Léegi fi ma bëggoon a yokk foofu rek mooy nekk ak it ca barab ya.
Ak ca barab ya.
Muy barab bi njëkkee ak Baqiya. Moom it nit ñi dañ ko ziyaare ci jamonoy màggal gi. Comme ni personnel bi ni mu amee ci jumaa ji ba fees dellit, boo demee ci ñaari barab yëpp noonu nga fay fekkee. Ma danañ fa teg ay ndaw yoo xam ne danañ organiser ziyaar ba. Foofu it ñu fiy moytandikuloo rek ñi nga xam ne dañuy dem ci barab yi di ziyaar, ñu bàyyi xel seen melokaan bu baax a baax. Ba noppi it bàyyi xel di joggi ci bàmmeel yi. Loolu dañ koy tere, lislaam da koy tere. Rawatina bàmmeel bu bees.
Bu bees.
Waaw, boo xam ne la fa nekk jugee gu fa. Képp ku ñëw it ci barab yi it dañ la gindi. Rawatina Baqiya gi nga xam ne bind nañ tur yi, enregistré ko. Képp ku fa dem bëgg a ziyaare sa mbokk, xamoo ko, xamoo barab ba mu nekk, boo jaaree ca bureau ba, bureau Muxaddamatul Xidma, daañ la tàppeel tur wi, wax la, tegtal la, boole la ak suñuy ndaw ñu gindi la ba nga mën a ziyaare ji sa mbokk moom.
Waaw, jërëjëf sëñ Jili. Ci lu tënku, ndax mel na ni yaa ngi wax yu ama am solo la, mooy ndigle yi nga xamante ni Muqaddamatul Xidma mi ngi koy bëgg jàllale ngir képp koo xamante ni waaj nga ngir ñëw boo egsee ci jumaa ji. Waaye dañuy faral di gis ay yoo xamante ni day faral di am, te loolu tamit doon nañ ci bëgg seen kàddu, mooy yi nga xamante ni day am ci biir jumaay Tuubaa ji, ay yuuxu, donte la ñuy wax lu baax la, mën naa am sax ñu wax jërëjëf sëñ Tuubaa, mën naa am nga gis koo xamante ni day ñëw ñaar ñett ber seenu kuréel di jàng, wala loo xamante ni daal mën naa am kàddu yi ñuy jëfandikoo lu baax la, waaye est-ce que loolu tamit bokk na ak sart yi nga xamante ni moom la Muqaddamatul Xidma di digle?
Waaw sëriñ May, xam nga jumaa ji moom néegu Yàlla la. Wa anal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Sëriñ Cheikh Bass da koy wax fii keroog bi ñuy def ak moom ab interview. Cheikh Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou bu tamit wax na lu mel nii nga wax. Sëriñ Afiya Bousso mi jiite daayira Muxaddamatul Xidma def na ci ay soññee yu baree bari ci màggal yi jàll. Sëriñ Cheikh Bass, dégg ngeen li mu wax keroog ci ne daf ko nangoo ci làmmiñu ku baax ki Cheikh Mamadou Muntaxa, mu wax ko ci léeg-léeg coow yu bari yi am bu julli si ajuma, léeg-léeg mu xalaat sax ba jaral na ko bañ a julli si. Loolu nag ñoo xam ne suñu kilifa yi bu ñu koy wax diñ ci soññ, lu baax rek lañ ñu bëggal. Ndax jàpp naa ne ñooñu ko gën a xam, ñooñu ko gën a mën a wut. Kon bu ñu demee ba ñu ciy soññ ci ñu koy dabbu ba sax di leen ci am, di ci am leen naqari, jàpp naa ne ñun ñoo ci war a gën a mën a bàyyi xel, ñoo ci war a gën a mën a góorgóorlu. Jumaa ji fu ñu wute barke la. Cheikh Sidiya la moo waxoon ca jumaa Njaareem ja, nañ ko fa séentoo loolu, noonu lañ ko séentoo fii, muy masjidu Cheikh jaamiul barakaat. Ay barke, barke kase la, wa mahallul xayraat wa rahamaat, yiw kase la, yërmane kase la. Tuxfaru sayiaatu fiihi, dañ fiy jéggale ay bàkkaar. Képp koo xam ne it ziyaare si na ko, saw yiw dafay yokk, dafay fulu, dafay multiplier wu, ndax li ko tabax moo tax.
Ñoom ñaari bokk, waaw.
Léegi yuuxu yooyu, yuuxu yooyu nga xam ne mooy am ci jumaa ji ak melokaan yi yellut, daayira Muxaddamatul Xidma dana ci def lu mu man.
màggal gi
Waaye la ci jiitu mooy sensibiliser nit ñi. Am na ci ñoo xam ne xëy na xir ak ñàkk sago ci sëñ bi mooy waral ba ñu def yenn yi. Waaye nag loo xir xir, loo ñàkk-ñàkk sago, loo sa pëseef wala boog xaw ma sax nu ma koy tuddee.
Sa pas-pas.
Waaw, sa pas-pas lu mu la mën a, loo jàpp ne ca la la mën a yóbbu. La Sëñ Tuubaa waxoon rek mooy li am solo, mooy mbir mucc ne da nga koy def nañ la ko digalee, ndax mooy tax nga mën caa jariñ. Am murit dafay topp ndigal, dafay dàkk ndigal, dafay dàkk bëgg-bëggub sëriñ bi. Comme ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di waxee.
Al iznu shartun fi
qabuli sha'ni. Te dafa am lu Sëriñ Muntaxa wax ci discours yi mu mujj def yëpp, muy qasdu wajhillah, looy def jiital ci suñu borom. Kon nañ bàyyi xel ne jumaa ji néegub Yàlla la, nañ bàyyi xel teggiin yi nga xam ne moo war a am ci barab ya fa nekk, rawatina barabu sëñ bi. Yuuxu Bay egsi ci barab bi, xëy na léegi xaw ma pësteef bu bees bi xëy na moo ko ñeme, waaye mag ñi sax bari na ñoo xam ne ñemewuñ ko woon. Am na ci mag ñi ñoo xam ne daawuñu egsi fii ci barab bi. Bu ñu mësaan dugg Tuubaa rek moom la ñuy def seen ziyaara dem. Bari nañ ci ay exemple. Bari na ci mag ñi mbaax ñi nga xam ne sax daa nañ jiite ci jumaa ji, ñoo xam ne man am naa ci lu ma wóor ci laaj yu ma laaj, ñoo xam ne daawuñu egsi ci barab bi ngir rek raglu gum am. Am na ci ñoo xam ne fu sori lañ daan toog, sukk ànd ak comme li ma waxoon léegi, toroxlu geeg kàddu gu suufe geeg wegu gi ba jàpp ne Sëriñ Tuubaa mi ngi nii wala bokk ñi ziyaare mi ngi nii di jëmm juñ jàkkaar lool ñu koy ziyaare. Kon ñooñu la ñu war a jël ay exemplaire. Waruñoo topp modd rek, waruñoo topp luy xew rek ba mu ñuy xañ ak jariñu. Kon daal ku ñëw na nga dal, na nga ànd ko toroxlu. Moukhaddamatoul Khidma nag dana def lu man ci gindi la.
Gindi la.
Waaye am na ci loo xam ne nag bu fa àggee nit ki responsabilité boppam la ciy jël. Ay yuuxu moom nañu suufeel kàddu yi, nañu bàyyi xel barab bi, yu mel noonu rek lañ mën a wax. Waaye nag ku dëgër bopp na xam ne jiyoo nga ak ndigalu Sëriñ Tuubaa, jiyoo nga ak ndigalu wala boog jëfiinu gaa yu baax yi fi jiitu woon te nekkoon ay saadiquun, ay murid saadiq, waaye jiyoo nga ak ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha ak ñi nga xam ne ñoo koy saytul barab yu mel nii, yor kàddoom, te wax nañ ci ay wax yoo xam ne jàpp naa ne kenn ku ci ne war nga cee mën a bàyyi xel.
Jërëjëf Sëriñ Jili ci kàddu yu am solo yooyu, ndax mel na ni waxtu wi sax moo ñu jat, ndax ñu ngi ñuy signalé ñu waxtu wi jeex na bu yàgg. Li ci gën a am solo rek mooy ñu fexe ba li ñuy déggee ci wax ni mooy samaan wa taa, di ñaan képp koo xamante ni bawoo nga ci bërëb ak fu mu mën di doon ak lu mu sori sori, soo ñëwee digle yi nga xamante ni moom moo bawoo ci Muqaddamatul Xidma, ñu fexe ba ñu mën koo jëfandikoo. Te luñ ciy def nag, ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ñu daje ci ak ngërëma suñu borom subhaanahu wa taala, ñaan sëriñ bi defal ñu ci ndam. Naka noonu tamit lii nga xamante ni Muqaddamatul Xidma mu ngi koy liggéeyee, di ko liggéeyal bépp taalibe, di ko liggéeyal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, loolu ñoo ngi ciy sant bu baax a baax ci taxawaay bi nga xamante ni Muqaddamatul Xidma taxaw na ko ci. Su ko defee foofu la ñuy wàccee jataay bi, di leeral mbokk yi ñuy topp ni jataay bi ñoo ngi koy ànd ak Muqaddam Touba TV ak Magal gi TV en direct ci seeni plateforme. Ñuy ñaan rek lépp luñ ci wax Yàlla nañ ci daje ngërëma suñu borom subhaanahu wa taala. Su ko defee ñoo ngi jéggalu ci lépp loo xamante ni wax nañ ko mu doon ab rëcc rëcc. Ñuy ñaan kàddu yi fi muy jóge ak fa muy dem ñu dee ci ngërëma Sëriñ Tuba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.